Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Yéen a ngi ci Bawol Info TV. Tey la altine 23 septembre. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi, tey dafa am ñaari mbir yuñ bëgg a wax, ndax dafa am samay internautes yu nekk ci Bawol Info TV ci YouTube bi yoo xam ne dañoo def ay commentaire, laaj ma na ma nu ma gisee Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na ci bannière Pastef si lay demee ci élection législative yi. Beneen bi nga xamante ni, mbokk yi, danañ ci wax mooy loolu, dinañ ci ñëw wax suñu xalaat ci législative yi ci lu gàtt, ndax dañ see war a dikkaat, war see dikkaat. Leneen li mooy, mbokk yi, ab mafia boo xam ne mafia bu doy waar. Mafia nag mooy ay bandi, ay samba boy yoo xam ne dañoo nekk ci ak ndëngte ak jubati. Ndax sunu naataangoo yi di Libération xëy na wax ci njubadi goo xam ne gis nañu ko ci Observatoire de la qualité des services financiers. Njubadi goo xam ne ay nit ñoo ko séqoon doon ko def ci alalu askan wi, ci alalu askan wi. Mbokk yi, mbir mi nag ni mu demee gis ngeen ko, moom ngeen jàkkaarlool nii ci journal Libération. Journal L'As tamit dikk na ci, ndax njubadi googu ñiñ ci teg loxo bari. Ci biir njubadi googu nga xam ne doon nañ ko def, am na ku ñuy wax Habib Ndaw, ku ñuy wax Daha Diallo, Cakaan, Moussa Diop, Seynabou Diaw, Souley Sow, ñoo xam ne teg nañ leen loxo ci wàllu woowu. Léegi nag ki nga xam ne mooy Daha Diallo, xam ne moom moo nekkoon ACP, agent comptable particulier bu Observatoire de la qualité des services financiers. Ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag, moom li ñu koy tuumaal sax di ko ko toppe mooy compte yi nga xam ne ñooy compte yi structure boobu, maanaam dafa vider compte ya, dafa jël xaalis ba. Bi ñu ko jàppee muy lay naan dafa am wéradi xel. Bi mu jàkkaarloo nag ak enquêteurs yi, moom contrôleur du trésor bi daan nay avouer, nangu ne jël na 20 millions jox secrétaire exécutif bu structure boobu di Habib Ndaw, ngir mu Habib Ndaw noppi, ngir jënd ak noppeem. Habib Ndaw moom tamit teg nañu ko loxo, ndax moo nekkoon secrétaire exécutif bu Observatoire de la qualité des services financiers. Habib Ndaw moomu nag ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, moom nee na 5 millions lañ ko jox. Nee na 5 millions lañ ko jox, mu mujj ko delloowaat, ko mujj delloowaat nee na. Waaye waxi Habib Ndaw jooju moom, li ñuy faral di wax naan jërul dóor sa doom, maanaam enquêteurs yi convaincre enquêteurs yi. Waaye nag Daha Diallo, ngir nag effacer trace yi document yi, ngir effacer ordinateur bi, lépp luy xam ne doon nekkoon na ci ak ndëngate daal, dafa dem jël Alphonse Thiakane mi nga xam ne mooy expert informatique bu Observatoire de la qualité des services financiers, ngir mu saboteel ko unité centrale bu ordinateur am bi, maanaam labaj ordinateur ba xam ne trace yépp day effacé wu. Loolu moo xewagun ci xibaar yi ñu jot ci Observatoire de la qualité des services financiers. Moo tax sénégalais yi dinañu am mbetteel ci ni ñu yoree réew, te ñu ci ni nga xam ne moom lañu yoree woon réew mi. Ndax Ablaye Wade bi mu fi jógee, Macky Sall ñëw. Macky Sall bi mu ñëwee, règlement de compte lañ gis ne moom la doon def. Jàpp woolu ay nit, jàpp Karim Wade, tudd ay tur, xëbal waa PDS, napp leen ñuy pat pati daw transhumé ci. Macky Sall ne mbir ya jeex na.
Ndax Macky bi mu ñëwee dañ ko xelal na ko mënoo gouverner ak ñii fi nekk, maanaam ancien dignitaire u PDS yii xam ne yor nañu xaalis, am nañu ay base politique, mën nañoo politique, caay-caay nañ, mënoo gouverner ci réew mi ci dal. Macky ñëw dal ci seen kaw, xupp leen, napp leen, waaye loolu lépp dara nekku ci woon intérêt réew mi, lépp politique ko laloon. Ndax structure yi fi Macky Sall fekkoon ak ministère yi, déggu leen ñu ne càmbar nañ ko, déggu leen ñu ne saytu nañ nañ ko yoree woon, déggu leen loolu. Kon loolu lépp politique moo ko laloon. Moo tax Moustapha Cissé Lo dafa mos a wax assemblée ne dépp ne yéen ministres yi, Sénégalais yi bu ñu xamoon ndëngate gi ngeen yoree réew mi, li ngeen fi nekkee ay yat la ñuy fàq. Mais loolu mooy dëgg. Wax ne immeuble yu bari xaalisu drogue la ak xaalisu luubal. Léegi nag ñoom Sonko biñ dikkee ne dañuy def reddition des comptes, moo tax maanaam ñoom Sonko ñoo ngi def loo xam ne ma ngi fii doog di am. Moo tax bu ñu feeñalee ñii ni ñu yoree woon réew mi, loxo dina dar gémmiñ ci nii, ci lii nan la ko doomu aadama manee, waaye nan la ko doomu aadama tamit sañee def. Kon ki nga xam ne tamit mooy Lat Diop, Lat Diop tey jii xam ngeen ne dañu koy jébbal procureur pôle judiciaire financier moom Lat Diop, ndax Mohamed Dieng mi nga xam ne mooy patron 1xBet Sénégal daf ko tuumaal ne da koo jox ay milliards milliards milliards. Li nga xam ne mooy conversation yi nga xam ne Lat Diop def na ko ak Mohamed Dieng, am na ay capture d'écran, ay capture WhatsApp yoo xam ne enquêteurs yi jot nañ si. Ndax Mohamed Dieng xam ngeen ne munta ñëw rek naan waaw enquêteurs yi jox naa Lat Diop 5 milliards, jox naa Lat Diop nangami milliards, jënd na si ay biens. Buñ ne ko ana lu koy firndeel, bu fa taxawee di diital dañ naan ko jugal fii. Waaye soo ne dama boo ne dama koy joxe milliard, dañ naan la ana lu koy firndeel, nga ne capture d'écran yaa ngi nii, conversation yi ñu defe ngi nii, vocal yi ñu yónnee ngi nii, audio yaa ngi nii, document yaa ngi nii, nangam jaa ngi nii, nangam jaa ngi nii. Ñu ne ah kii kat lii mu wax am na fu mu ko teg, ñu ne la laatkaay noonu la, ndax mënoo accuser nit ay milliards noonu. Léegi nag dinañu dikkaat ci mbir moomu, xool Lat Diop tey mbiram nu fu muy mujjee, mbiri Lat Diop. Fii nii nag wàllum enquête bi nga xam ne tey pôle judiciaire financier ma ngi koy def, ñu bëri am na ay transitaires sax yoo xam ne woolu nañ leen, waaye am na lu bëri ñoo xam ne ñoo ngi leen di woolu, waaye dafa am lu ci information yi ci askan bi yëg ak bu ci lu ci askan wi yëgul. Léegi nag Ousmane Sonko dafay dem ci bannière Pastef, ndax ñu bari dañoo njortoon ne day dem ci bannière coalition Diomaye président. Maanaam boo amee seetlu nga gis ñoom Diomaye bi ñu leen joxee réew mi ak nomination yi Ousmane Sonko def ci ministre yi, ci DG yi, ci poste yi, nga xam ne ñoom Ousmane Sonko bi ñu faloo dañ ne ay nit jàppale nañ ñu, waaye ay la yéwén ëllëgi si biir man Ousmane Sonko, man Diomaye la Sénégalais yi di laaj ay résultats. Duñ ko laaj Aïda Mbodj, duñ ko laaj Cheikh Bamba Dièye, duñ ko laaj Abdourahmane Diouf, ndax Macky Sall bi mu fi nekkee moom lañ doon laaj, suñu yoon nekkul ci Farba Ngom wala Demba Ramata Ndiaye. Léegi nag Ousmane Sonko ak Diomaye ci nomination yi ñu def ci ngay xam ne dañ ci jël seeni responsabilité, xam ne ñun la askan bi dénk, ñun la ñuy laaj ëllëg ay résultats. Kon nomination yi duñu ko lal ci wàllum politique, dañuy assumer mbir yi. Moo tax mu jël ay nitam ci bëri teg nommé leen ba ñu bari doon wax naan coalition Diomaye président joxuñu leen poste. Bien vrai que am na quelques yuñ ci Jox yenn poste yi. Waaye ci wàllum nomination yi, ñoom Diomaye dañ si jël seeni responsabilité. Noonu lañ doxalee jël seeni responsabilité tamit ci élection législative yi. Ndax li ñuy faral di wax ko ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Sonko dafa am lum jàng ci ay élection. Nit nag soo dul jàng ci li weesu, ci nekk naxa-naxa ci ngay dëkk. Ndax Sonko nekkatul xale ci mbirum élection. Ndax bu demee nekk député, demaat ci ay élection présidentielle, ànd ak coalition, ànd ak coalition jot na présidentielle 2019, jóge fa dem ci élection locale ci coalition, dem ci législative ci coalition, dem ci présidentielle ci coalition. Xam na lan mooy coalition ak yan jafe-jafe moo am ci coalition ak yan trahison mooy faral di am ci coalition. Sonko dem na coalition 2019, coalition jot na, gis ngeen trahison yi fa am bu Ousmane Sonko mujj génn gedd génn fa. Ba mu fa jógee dem na ci coalition Yewwi, la ca am yéen ñëpp xam ngeen ko. Local ànd ak Yewwi, législatif ñëw mu ànd ak Yewwi, ñëw ànd ak PDS wallu. Ba élection yi jàllee la fa xew lépp yëg ngeen ko. Te élection yi Ousmane Sonko moo ko bëccëg, moo ko guddi, moo ko campagne, moo gagné député yi, moo campagnal PDS, PDS am seen député. La say xew lépp xam ngeen ko. Te àdduna da ngay assumer, rawatina ci wàllum politique. Ousmane Sonko dafa assumer jàng taxaw ne ñun Pastef dañuy assumer demal suñu bopp Assemblée nationale. Te loolu ku nekk war leen koo mën a nangul. Tekkiwul ne nag yéen coalition Diomaye bu leen ñëw jàppale ñu, tekkiwul ne coalition Diomaye du ñu waxtaan ak yéen. Déedéet, dañuy toog ak yéen, waxtaan ak yéen, nas yan stratégie ak nan la ñuy campagne. Waaye cëggul guy li daal Pastef ñoo ko yor. Kuñ ciy boole ci liste nationale boole la ci, kuñ ci boolewut boole. Ndax fii nii coalition da ngay dégg ku naan la cotisé naa ci coalition bi, kon ci caution bi war naa cee bokk wala waruma cee bokk. Coalition bu ngeen mën di gis tamit, bu ñu ko taxawalee ba def investiture ba pare, frustration bi mel ni tulleeg màlle. Te loolu am na lu mën a yàqal Ousmane Sonko peut-être. Frustration bi, presse bi jël ko naan diw coalition Diomaye ba tas na, coalition Diomaye ba nangam nangam. Mais boo ko assumer say bopp, assumer ko sa bopp ne seen liste. Beneen bi mooy li Sonko def assumer la ne dem ci benn bannière parti dafa jafe ci réew mi. Nga tax gëñ na fi, ndax Sénégal da ngay dégg ñu ne la coalition rek mooy gagner élection. Sonko nag ñëw ne ñun danañ dem ci bannière Pastef, duñ dem ci coalition. Kuy ñëw nag jàppale ñu, tàll la ñëpp loxo, ku ñëw soutenir ñu. Ndax lijjanti coalition dafa jafe ak temps bi nii mu gàttee. Lijjanti coalition ak temps bi nii mu gàttee dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Te beneen bi mooy coalition Diomaye président, ñoom bi ñuy jàppale Sonko, ñoom ak Diomaye ci élection présidentielle, dañ ne sans condition dañ leen di jàppale. Jàppale nañ leen biñ faloo, presque joxuñ leen poste wala quelque lañ si jox ay poste. Ñu ne naam ànduñu ak yéen pour ay poste, waaye dañu ànd ak yéen pour xam ne seen projet bi mën naa doxal réew mi. Léegi nag gëm-gëm boobu bu ko coalition Diomaye président gëmee, war nañ mën koo gëm ci élection législative yi, ne ñun kat dañu ànd ak ñii di leen di gunge, di leen di gunge. Nañ leen gunge ci ñu yore réew mi, ci taxawal seen gouvernement, ñu gunge leen. Nañ ñoom dem nañ Assemblée nationale, nañ leen gunge, jàppale leen, gunge leen. Léegi nag am na ñuy xalaat naan, am na ñuy wax sax ne le pari risqué de Sonko. Tubaab dana qui ne risque rien n'a rien. Maanaam àdduna dafa am nag ay risque, waaye dafa risque yooyu tamit du caagi da ngay jekk-jekk rek soobu ci benn mbir ne dama koy assumer. Di nga ko xool biir ak bitt, natt ko. Ndax yàgg ngeen a dégg bi Sonko nekk ci opposition bi, ñu ne Sonko rek bu demoon ci bannière Pastef mën naa gagner commune yu bëri wala mën naa gagner député yu bëree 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 bëri, bi Sonko nekk ci opposition bi.
Rawatina tey Sonko nekk ci pouvoir, war a nekk tête de liste, war a campagne en tant que ñu naan ñu koy xoolee casquette premier ministre ak casquette sa njiitul Pastef. Ñu nar a gis photo Ousmane Sonko ci bulletin yi, ndax discours bi Sonkoy tenir ak ñeneen ñi duñu nekk benn. Ndax Sonko bu dikkee ci benn gox ne en tant que Sonko njiitul Pastef, en tant que Sonko PM, ñu dénk leen réew mi, kooku mën naa ñëw ci gox ne yéen seen gox bi manqué ngeen lii ak léeg lii, danañ ci taxaw léeg léeg lii. Te loolu opposition bi mënuñu ko. Mënoo di campagne pour dem élection législative naan leen seen forage bi naa leen ko defaral, wala ndox mi naa leen ko defaral, wala courant bi naa leen ko defaral. Loolu du loolu député. Kon loolu ay point la yoo xam ne Ousmane Sonko mën na ko marqué. Beneen bi mooy discours Ousmane Sonko campagne bokkul ak discours Ousmane Sonko premier ministre wala bu toog primature. Ousmane Sonko muy campagne yéeg ci oto bi, discours bi muy tenir, xale bu si liwoon di nga tàngoor dalay jàjj. Loolu muy dëgg. Ousmane Sonko dafa am discours politique, discours campagne. Discours campagne, Macky Sall dafa am discours campagne, Ablaye Wade am discours campagne. Campagne da ngay am discours boo xam ne da nga koy tenir, boo xam ne da ngay jàjj say nit. Beneen bi mooy Ousmane Sonko li tax discours am garaaw, législative yi li jàll, ñoom Thierno Alassane Sall, Abdourahmane Diouf dañoo dem campagne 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 ba campagne bi jeex, Ousmane Sonko wax benn baat rek attaqué coalition ne ñii ngeen gis ci opposition bi Macky Sall la ñuy liggéeyal rek, que ñoom ñépp seen yalwaan. Mooy que discours Ousmane Sonko moo gën a convaincant que yeneen discours yi. Ndax ñoom Thierno Alassane Sall bu ñu nekkee ay kilifa wax ak askan wi, wax ak askan wi ay fan, maintenant Ousmane Sonko taxaw na leen ñii lii ñu leen wax du dëgg, nii la demee, ñu bàyyi la fa Thierno ñoom ñëpp waxoon sànni sa mbalit ma ñëw jàpp waxi Ousmane Sonko. Kon xam ngeen ne wax ji du benn. Beneen bi nag mooy dafa am coalition yu valable ci élection législative, am yu valableul ci élection législative. Ndax tey coalition bu deen tey Macky Sall APR dafa dem ànd jeeg PDS, Amadou Ba dem ànd jeeg Khalifa Sall ak Parti socialiste. Mooy Sonko dafay am discours bu muy tenir bu mën a yàq ñaari coalition yépp. Ndax ñaari coalition yépp ña sa nekk mooy ñi ñu dénkoon réew mi. Ndax PDS àndoon nag Pastef, amutoon lu koy xajamal, waaye bii PDS seen ànd beeg APR, APR a koy xajamal. Coalition ñoom Khalifa Sall bi bu dee ànd na ak Amadou Ba ak Parti socialiste, Parti socialiste koy xajamal ak Amadou Ba. Ndax discours bi ñuy tenir mooy ñii ngeen ñii di leen laaj baatu askan wi, ñoom lañ dénkoon réew mi, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii. Loolu lu mu leen mën a yàqal daa bëri. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoom voteel Bassirou Diomaye Faye, ñooñu mënoo voteel nit jox ko réew mi, wóolu ko ci réew mi te doo ko wóolu ci Assemblée nationale, loolu mënut a nekk. Beneen bi, ki nga voteel dénk ko réew mi, yow leer na la ne li tax mu tas Assemblée nationale bi dafa mënut a liggéey correctement te dangaa bëgg mu liggéey, kon di nga ko joxaat majorité Assemblée nationale. Loolu moo yenu maanaa, ndax dafa tas Assemblée nationale bi ngir ñuy ruube. Yow ñoo ñuy ruube, da nga leen dénkaan réew bi ñuy continuer ruube, kon yow bëggoo ñu liggéeyal la. Moo tax ñoom Sonko gañewaat Assemblée nationale, jàpp naa ne lu mën a nekk la. Maanaam du lu may laam-laamee, mën naa koo waxee noonu. Léegi nag ñi nga xam ne tey ñooy wax naan dëkk bi dafa metti, Sénégalais ñoo xaw a commencé découragé, ñooñu mooy ñi nekkoon parti au pouvoir. Ñi nekkoon parti au pouvoir ñooy doog di jot ci metti metti dëkk bi. Mais ñii nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, ñooñu 12 ans dañuy dund ci jafe-jafe. Ba léegi nii sax ñoo ngi dund ci jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi juróom benn weer yi ñiy saafaraaguñ fi jafe-jafe yi. Maanaam 2012 ba léegi ñi nekk ci parti au pouvoir ñooy dund ay jafe-jafe.
Ñi nekk parti au pouvoir nii, maanaam ñi ànd ak mouvance présidentielle, ñi ànd ak Sonko ak sympathisant nangam nangam, ñooñu ba léegi dañoo nekk ci jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi saafaraagut. Waaye lan moo tax jafe-jafe yi am ci réew mi? Mooy ñi ànd ak Sonko Jomaay, li tax ñu voté leen mooy dañu ne ñun suñuy jafe-jafe Macky Sall ak ñi mu àndal ñooñu ko teg, moo tax ñu bëgg leen fee jëlee. Kon ñooñu xam nañ ne jafe-jafe yii fi nekk, ñiñ fi jëlee leen ko fi bàyyil, ñiñ fi jëlee ñoo leen ko fi bàyyil. En tout cas dinaa dikkaat ci li nga xam ne mooy élection yi nga xam ne tey mooy élection législative yi, ndax xam ngeen ne APR moom ñii dañuy dem ànd jeeg Macky Sall, ñii dem ànd jeeg Amadou Ba, te APR dina gën a néew doole. Li tax muy néew doole mooy dafa am ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne bu ñu leeralee Sénégalais liñ fi def dañuy gën a suur APR. Amadou Ba coalition day jël ci APR, APR Macky Sall jël, te Amadou Ba mi demoon élection présidentielle ak Amadou Ba mi du nekk benn, nekkul benn. Kon élection législative yi dina nekk élection yoo xam ne dina bëri li nga xam ne mooy ay déception dina ci am.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.